Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Internet yi, dal leen ak jàmm. Wally Ballago Seck di jot ay attaque fu ne ci mbirum nag promotion LGBT, nekk ay góor jigéen ak lesbienne. Ñoom ñooñee nag ñu ne dañoo am lobby ci àddina wërngal këpp. Lobby bi ne ci fii nga xamante ni moom mooy ci Sénégal, daanaka ñuy jiñ Wally Seck ne daf ca bokk di def seen promotion. Moo waral saay su ne nag ñu koy méngale yenn ci ay signes yoo xam ne dañu ne moom moo koy nag daal di nag fësal. Bokk na ci t-shirt arc-en-ciel boo xam ne mosoon na ko fi sol moom Wally Seck, bokk na ci sac bu mu fi mosoon a gàddu aéroport, bokk na ci itam keroog ca biir nag concert am nga amoon foofee nga xam ne moom mooy ci diwaanu Esplanade Grand Théâtre. Ñu daal di gisoon nag ci scène bi ki nga xamante ni nag moom mooy ñaari fecckatam yi di Amady Badiane ak Ameth Thiou, ñu nag daal di fecc daaneel ba daal di nag fóonante. Ak itamit nag ci scène bi nag fond bi ñu gis itam benn logo boo xamante ni ñëpp dañ ko jël attribuer ko homosexuel yi. Loolee nag moom Wally Seck di jot ay attaque fu nekk, bokk na ci fu mu toll ni contentieux boo xamante ni amoon na ko ak ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Makhtar Sarr, Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ak ñeneen ñoo xamante ni ba ci Jupiter Diagne boroom DTV ak ñeneen ñoo xamante ni nag ñu ngi ci wàllum justice. Laata sax moom Wally muy décider daal di retirer plainte am, fu mu toll ni ay soutien itam mu ngi koy daal di jot ginnaaw internet yi nga xam ne saa su ne dañuy marqué seen sympathie ak seen soutien jëmale ko ci Wally Ballago Seck, nekk ay fans wala ak lu mu mënti doon. Am na ci ñoo xamante ni itam ku ci mel ni maître Djibril War ci temps de parole bi nga xamante ni moom lañ ko accordé woon ci Assemblée nationale ngir mu daal di wax ci projet de loi bi nga xamante ni nag moo war a modifier code électoral bu Sénégal. Daanaka nag mbirum góor jigéen yi ñuy tudd Wally Seck nag amul benn rapport ak projet de loi bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, waaye dafa porox ndoolu nag ci ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome, yaakaarloog moom maître bu Djibril War nekkoon nag Thione Ballago Seck sama wóllëre la woon, dee moo ñu tàqali. Wally itam dama koo xam bu baax a baax a baax, yar ko mu juddoo samay loxo, màggee samay loxo, maa ko dugal néegu góor. Wally du siggi sax xool nit, rawatina nag ñu koy tuddal mbirum góor jigéen. Moom maître Djibril War sax ngir mu daal di nag dalal xelam nag ne Wally nag képp koo xam ne daf la jiiñati góor jigéen rek, ne ko sa baay moomu ko jàngal, bu ci am dara loo xamante danga ko ci tiit wala danga ko ciy ragal, ndax ñii dañu lay yàpp bëgg di la tuumaal ci loo xam ne defoo ci lenn. Moom maître Djibril War nii la daal di soutenir Wally Ballago Seck ca Assemblée nationale ci kanamu député yépp, ba mu jéggi sax dañu ko doon ree ndax liñ doon waxtaane ak li mu fa indi daal daanaka dafa menoon ni émission wax sa xalaat. Ñu daal di koy jox antenne bi mu woote daal di wax li ko neex.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.